Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñuy sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am benn audio bu ma envoyé. Audio boobu ki ko def moom mooy Oustaz Hady Niass, te muy wax télé Walfadjri. Hady Niass audio bi def na 3 minutes et quelque, mu ci saxal seen wirdu boobu di salaatul fatihi, ngëneel yi nga xam ni am na ko, di ay ngëneel yoo xam ni doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ay nit di wax la rek, doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna yonente bi fu mu waxee, fu mu tuddee ngëneel yooyu, doo ko fekk ci saxaaba yi, mooy ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaroon jàngal leen, doo fekk fu ñu wirdee salaatul faati wala di wax ngëneelam, doo fekk taabi'iin yi fu ñu waxee ngëneel yi, doo fekk atbaa yi, du ñoom imaam Malik bi nga xam ne ci ngiiram lañu tënku, amul fenn fuñ la ne wax na ci ay ngëneelu salaatul faatihi wala sax di digle ñu wirdu salaatul faatihi. Léegi nag moom Hady Niass dafa bëgg a saxal ay ngëneel ci salaatul faatihi. Mu wax ci audiowam bi mu ne dafa am ay mbindeef yoo xam ni ñu nga ca kaw arash. Arash mooy bërëb bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala fa la yemoo ca kawam. Arash mu nga nekk ca kaw juróom-ñaareelu asamaan. Borom bi mu nga yemoo ca kawam, nekk ca kawam. Moom nee na nag suuf soosu di ardu shamsama la ko tuddee, xaw ma shamsama la xaw ma samsama, laa adri Chine wala siin, ndax waxam leerul foofu. Mu ne suuf si mu ngi tudd ardu shamsama wala samsama. Mu ne suuf sa mu nga nekk ca kaw arash, loolu njëkk a wax.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi arash. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee ak moo jiitu lim muy njëkk bind aadama lu ma 100 000 at. Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul faatiha rek mooy seen liggéey.
Nee na foofu ay mbindaafoon ñu nga fa yoo xam ni ay jëmmi doomu aadama la ñuy am, waaye ay rawxaan lañ. Luñ koy njëkk a tontu foofu rek mooy balaa loolu, nee na suuf soosu noonu nekk ca kaw arash, ay mbindaafoon nekk fa yor ay jëmmi doomu aadama. Mu ne ñooñu mbindaafoon yooyu dañuy jàng salaatul faatihi ñoom ñëpp. Mu ne yow boo jàngee salaatul faatihi, yow nit ki boo ko jàngee benn yoon, day mel ni yow ñii ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaw arash, muy suuf soosu di sam-sama, ñoom ñëpp kenn ci ñoom ku ne bu ñu jàngee salaatul faatihi, yow nga jàng ko benn yoon rek, day tolloog yiw ba, day tolloog ñaka ñooñu comme nuñ ko jàngee ñooñu ñëpp. Maanaam ñii nga xamante ne ñoom ñoo jàng salaatul fatiha nekk ca kaw suuf soosu, nekk ca kaw arash, ñoom ñëpp ku nekk day jàng salaatul fatiha. Léegi yow boo jàngee salaatul fatiha, yow exemple man Alpha mi, su ma jàngee salaatul fatiha, dañ may jox yiwu ñooñu ñëpp jàng salaatul fatiha, yiw boobu laay am.
Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi dana xam lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jàng wenn yoon xam nga loola.
Ñu tontu ko, ñu ne ko Hady Niass, Nee nga suuf soosu ma nga ca kaw arash, fa nga njëkk a daanoo. Moo tax gis nga nit, wallahi li ngay wax soo koy wax te tegoo ko ci alquran ak sunna, ay njombe rek ngay def. Nee na suuf soosu noonu ma nga ca kaw arash, te ñii di jàng salaatul fatiha yor ay jëmmi doomu aadama fekk ay rawxaan lañ, ci suuf soosu la ñu nekk, mooy suuf si nga xam ne mu nga ca kaw arash. Yaa Haadi Ñas, indil ñu tegtal ci alquran ak sunna buy wane ni kaw arash am na yeneen mbindeef yu fa nekk lu bokkut ak Yàlla, te Yàlla du mbindeef.